Naan cin bu naree neex su baxee xeeñ. Boo xoolee climat bi sax dafa jàpp ci rupture bi, parce que façon seddaay bi koo xam Sénégal dëgg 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 nga xam ne gij na fee am, macha Allah. Mi may fàttali keroog ba ñu gañee jël nguur gi ci élection présidentielle yi en mars, muy taw ci guddi.
Naby Vision.
Côté yu bëri taw, nga xam ne loolu si ñu xéwal la, si ñu mbégte, bànneex, yaakaar, macha Allah. Félicitations tribunal judiciaire financier bi. En 6 mois dañ ko mën a xayma, ngeen def résultat bu pertinent, 91 interpellation. Boo xoolee récupéré ngeen xaalis moo ñu ci intéressé 2 milliards 500, ngeen def ci ay 162 arrestation. Loolu am na solo, dañ leen di félicité. Mais nag am na loo xamante ni man ànduma ci ak yéen, peut-être da ngeen ci àggagul. Ñi ngeen interpellé noonu, dañu bëgg ñu siiwal seen tur encore une fois ba ëllëg dootu ñu doon dara ci réew mi. Loolu ñu moon soxal, parce que ëllëg mën nañu tromper, ñëw laalayaat fii ay poste de responsabilité wala dem bokk élection présidentielle, te loolu mënul nekk. Bu fekkee loi bu ñu war a voté la, nañ ko voté. Beneen bu ci topp, Farba Ngom dafa signalé gauche bu ko jàdd droite. Ñi nga bu ngeen moytuwul daw lay def, te boobaa échec dëgg lay nekk, parce que day flagrant. Veille leen ci moom ak ñeneen ñu mel ni moom, bu kenn génnati réew mi. Gars yi jaar Gambie wala Mauritanie dafa ñu ko muy dara. Il faut ñu xam ni fu mu toll nii suñu xaalis ñun moo ñu gënal lu ne. Il faut mu dellu si, parce que ñii néeg nañoo dompat néew, duñu leen ko baal. Léegi nag ki ci des, ku ci nekk moom nga jël sa responsabilité. Koo xamante ni dafa taxaw avoué, avocat am taxaw avoué, monsieur l'avocat, ñun loolu la ñuy wër. Suñ ko jàppee ñu bëri lañ daanu, waaye mais loolu waxatu bu dag lay gestu la de. Ñun loolu rek la ñuy wër, wëruñu leneen. Seen frère Xës bu Sonko li laa leen indi loon, dégg nañ leen.
Affaire Farba Ngom.
Naby Vision.
Farba Ngom, man dama ko yërëm franchement. Un avocat nga am sa client war ko défendre, nga toog naan dossier bi buñ ko creuser, maanaam buñ gasee ba ci biir ñu bëri dinañ daanu. Kon moom déjà il avoue que ni Farba def na, maanaam Farba daanu na ba pare. Yow tu dois défendre ton client, nga taxaw naan bu ñu creuser ñeneen dinañ daanu, maanaam loolu mooy bokk naa ci mais du man kese quoi. Non, Farba daloo ci, ah franchement daloo ci. Te sa avocat yi tey seen sortie, leur conférence de presse qu'ils ont fait, vraiment war nga koon def, ça a servi à quoi? Waaw, dafa gën a tax yow nga gën a dugg, mais que justice soit faite rek, na yoon def liggéeyam.
3h30, 4h30 lay dem. Au plus tard bu mu yéexee 5 heures dem na. Lu mu yéex 5 heures c'est fini. La salle est réservée jusqu'à salle bi dañ ko réservé ba 5 heures, 5 heures pile ñëpp dem nañ.
Waaye bi door na ko jooñ.
Ñu commencé boy toog leen xaar sama yoon newu sax seeni Waaye sama yoon si yow tam nag.
Waaye indi ma micro yi waaye ñu démarré waaye s'il te plaît.
Nee naa la bul ko andi. Maa leen wax ngay def bàyyi ba ma wax la sama Ah déet, demal wax leen ko bëgg nag.
Naa ko def. Non.
Déet, defal li nga bëggoon rek.
Maa commande ngay waxal.
Loolu ma ne ma bëggoon ma defal ko sama bopp léegi.
Maa koy def léegi. Kii kii jiiteel copain jiiteel.
Yow waxal rek sa bàyyi leen.
Gars yi léegi
Yow aussi.
léegi jeex na de, amatuñu temps bi ñu def parce que heure bi ñu lee salle bi dañ ko war a libéré 17 heures.
Naby Vision.
Boy moo nekk non borom ñëwul de. Ok gars yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Ah, dañuy démarrer conférence de presse bi si ak avocat maître Doudou Ndoye, maître Doudou Ndoye, avocat Farba Senghor, Farba Ngom, Farba Ngom. Léegi day démarrer, moom mooy avocat Farba Ngom bi. On démarre, après gars yi ñu xool quelques questions kii ko, dégg nga? Ok.
Léegi toog. Bon. Hors antenne d'abord. Vous êtes déjà en direct. Bon, c'est bien que vous soyez en direct. Mo léegi jeex na, noppi bokkatu ci. S'il vous plaît. Nga xajal ma, bàyyi ma sama place.
Mesdames, Messieurs.
Farba, mi anndaa taw aɗa jogii koreeji. A yii avocat ji ma ɗiɗo, ɗiɗo paawi, arrogance oɗo mo ngondi. Ɗum ɗo waawaa haɗde ma yaade prison. Waawi haɗde ma yaade prison tan ko taw won ko nawɗa. Taw won ko nawɗa. Nawtu.
Naby Vision.
Neɗɗo ñaamata ko jeyaa. Ɗum woni goonga. Geɗel ɗimmel ngel, beneen affaire bi. Dafa am benn affaire boo xam ne, wallahi Sonko dafa dimbali Sénégal. Xoolal genre paa yi quoi. Dañuy nekk ci politique bi fépp, parti bu ne dañ siy nekk. Fépp la ñuy nekk. Comprendre? Complexe moo rayoon Sénégal, jeunesse Sénégal. Da ngay gis kii ñu naan ko intellectuel la. Fekk paa yi intellectuel yi ñuy woo intellectuel yépp, presque à 80% wala 90% ay waga lañu, ay clochard lañu. Yow tamit nga jàpp ni ñii ay nit yoo xam ne dañoo am xel, am xalaat, am kersa. Loolu Sonko dafa complexe boobu noonu, Sonko moo ko jëlee si biir Sénégalais yi, surtout jeunesse bi, nouvelle génération bi. Comprendre? Paa bi avant, dama yaakaaroon boroom xam-xam la, paa bi. Ndekete yoo ay lijjanti la. Sutur la woon rek. Gis nga coow bii ni ñoom ñëpp dañoo, système bi nu mu daanoo, ñoom ñëpp ñu ngi mel ni ñuy jëfur.
Naby Vision.
Comprendre? Yow nag Farba, bul sacrifier sa bopp. Te encore yéen jeunes sénégalais yu nekk ci réseaux sociaux yi di naan Farba ay fuutankooɓe njalte, banndiraaɓe fuutankooɓe mbaɗee nii, bandi mbokk tukulóor def leen lii. Lii du guerre tukulóor wala olof wala séeréer wala joola. Benn sénégalais lañu gis ci kontam 125 milliards. Loolu dafa ëpp ci nit koo xam ne yoroo ay société. Même société yu mag yi, ay Sedima, amuñu milliards yooyu. Waaw. Ay Sedima, ay société yu gën a mag, ay Auchan sax yoruñu loolu, 135 milliards. Ah. Benn nit yor ko ci kontam, ñu woo ko, ñu ne la kaay wax ñu xaalis bi lan la, ñu bugg ko politiser di naan waa Fuuta ñu ngi dóor seen doom, affaire yooyu. Ah, Fuuta tamit, bu leen jàpp ni Fuuta ay Farba moom moom Fuuta, déedéet, Farba commune am rek la moom. La preuve, commune de Podor, Podor commune, Pastef moo ko gagné. Kon nag yéen tamit, yéen olof yi,
Naby Vision.
Na ngeen xool li ngeen di waxee quoi. Affaire bi du question guerre ethnie wala affaire yooyu, déedéet. Lii politique la. Farba doomu Sénégal la, gis nañ ci kontam xaalis bu bari, woo nañ la, demal wuyu ji. Yéen onon fuutankooɓe, ngartiren haqqillaaji men. Farba ko sénégalais comme Sénégal naaɓe kala. Haalis keewɗo yiyaama e compte makko, 125 milliards. Wonaa million, wonaa ujunnaaji. Milliards yiyaama e compte neɗɗo, joomum noddaama. Yo yaw nowru, taw ko gujjuɗo ka e janani. Yo nowru. Eyyi, so saliima nowrude, o sohe, gasi. Ko ɗum tan woni goonga o. Han? Mais yimɓe fof mbaawaa renndude haalis. Joomum ne wiya ga, min mi meeɗa resneede e ɗum ɗo e laamu he, mi meeɗa wonde ministre, mi meeɗa wonde ɗum ɗo, mi meeɗa wonde ɗum ɗo. Ok, mais ka sehil président, ɗiɗo haalisaaji ko haalisaaji Macky Sall. Eyyi, taw haalisaaji Macky Sall, preuve aji yiyaaka heen ne, laamu ma tottere ka he ma.
Naby Vision.
Mais mbuuɗu min de, hannde bujjoy ngu jogimi e compte am fof, mbeɗa waawi haalande ma no keɓirmi ɗum. Mbeɗa sikki annene million mo jogiɗa e compte ma fof, Farba, aɗa foti waawde haalande ɗum police ji ɗi ko ni keɓirɗa ɗum. Après so paari, kamɓe ɓe ngona ennemi ji ma, ɓe mbima ok, gasi, yoɓ impôt walla geɗe mbaɗ noon. Mais wona kay jogoɗa 135 milliards, hay gooto annda no keɓirɗa. Te haalis poɗɗo noon, hannde jogiiɗo 135 milliards, wona neɗɗo cokoso e leydi, aɗa waawi liɓde hay laamu ngu. Eyyi, ɗum noon ko huunde fotnde leerneede. Enen banndiraaɓe jeunesse fuutankooɓe, ngartiren haqqillaaji meɗen, mbaasen waɗeede utiliser. Eyyi, mbaasen waɗeede utiliser politicien ji ɗiɗo. So ɓe naatti nder, Farba mbeɗa yanna, huunde so wuli, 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 o waɗat négocier. On paami? Tawa jaraani, oɗon mbiya oɗon ndondo ɗum, oɗon résistance, résistance. Holon résistance? Aissata Tall Sall woni yummiragel, ne waawi waɗde résistance. Han? Holon résistance mbatton, holon?
Han? Naby Vision.
Te nan ɗo fuutankooɓe nan ɗo hannde ngoni koye jabbere waalo. So on mbiyo mi annda coñal, mi annda kurne waalo, mbiyon oɗon mbaɗa résistance, holon résistance?
Ngartile haqqillaji mon ɗi. Farba, tawa noyi kahe janane, ya nawta, tawa a nawani. Sa yeehi toon maɓe goppe, gasi. Ɗum tan woni goonga o. Jarani ɗo wiide waɗa affaire politique, ñun pël yi dóor nañ suñu doom, Farba fiya, waɗama ni, Farba def nañ ko lii lii. Loolu yëpp ay kàcc la, kenn deful Farba dara. Xaalis lañu gis ci sa compte, demal leeral, soo leeralee ñu bàyyi nga ñibbi, su leerul ñu tëj la ci kaso bi, point. Nit doo jël loo moomul. Jub, jubal, jubbanti, point.
Lay réservé jusqu'à salle bi duñ ko réservé ba 5 heures, 5 heures pile ñëpp dem nañu.
Naby Vision.
Kon boog nañu noppi ñu wax te dem.
D'accord.
Waxal ñoom waaye ñu commencé boy man donc ma toog benn xaar.
Xool micro yi.
Sama yoon newu sax seen i
Waaye indi ma micro yi waaye ñu démarré waaye, s'il te plaît.
Nee naa la buñ ko andi. Man nag maa lay wax li ngay def nag wala nga bàyyi man waxal.
Non, non, man maa koy def, dinaa ko def.
Ah déet, defal ma li ma bëgg nag.
Déet.
Déet, defal ma li ma bëgg ma def.
Commande nu ngay waxal, loolu du problème.
Ma bëgg ma defal ko sama bopp.
Si avocat maître Doudou Ndoye, maître Doudou Ndoye, avocat Farba Senghor. Farba Ngom, Farba Ngom. Léegi day démarrer, moom mooy avocat Farba Ngom bi. On démarre. Après gars yi ñu xool quelques questions mu kii ko, dégg nga? Ok.
Mu ne léegi toog. Bon. Hors antenne d'abord.
Naby Vision.
On est en direct, yaa ngi en direct.
Vous êtes déjà en direct.
Ñu ngi en direct, ñu ngi en direct.
Bon, c'est bien, c'est bien que vous soyez en direct.
Ñu ngi en direct, ouais.
Moo léegi jeex na, noppi, bokkatoo ci. S'il vous plaît. Bu bëggee sax nga xajal ma, bàyyi ma sama place. Non, jóge fi, s'il vous plaît, jóge fi sa portable. Maa la fi andi, jóge fi. Demal fële.
Voilà, lii dafay dëggal liñ daan wax ci jamono bi ñu naan campagne réew mi. Su ma juumul, Serigne Khadim Bamba moo ko waxoon. Mu ne réew mi dafa am xale yi dañoo bëgg réew mi, dañ ne réew mi kaay leen ñu baax, mag ñi ne yéen du ngeen fi baaxee. Maître Doudou Ndoye dafa nekk koo xam ne man dama ko nawoon lool, waaye li ma sama benn xarit daan wax rek, mu ne ma xeexu Sénégal bii bu si naw nit tànk faatuwul wala tànk gañewuñu combat bi. Yàlla Yàlla guddal fanam nag, parce que dafa dem ba dernier moment, nee na am na 80 et quelques, Yàlla Yàlla yokk ay atam.
Naby Vision.
Muy dem di défendre dossier boo xam ne borom dossier bi mooy njëkk a wax ne moom dafa taq ba pare dana daaneel ñu bari. Avocat bi ñëw firndeel ko, yow nga ñëw di ko défendre. Sama laaj nag mooy, mbaadu li may njort mooy waa ji nee na day woote te ku ñëwul wuyu si ko dana la feeñal si dossier bi. Maître, naw nañ la trop, waaye dossier bii du dossier bu góor di défendre, parce que sàcc bu ñu jàpp loxo si poos la. Te Sénégal ñi ñàkk seeni bakkan si ay hôpital, ñi ñàkk seeni bakkan si waroon na mën a bay dundee, ñi ñàkk seeni bakkan si géej gi, ñi ñàkk seeni bakkan si liggéey bu yàqu, ñi ñàkk seen bakkan si insécurité, te dara waralu ko lu alalu réew mu ñu sàcc. Ñi ko sàcc tey, kilifa gu doy ni yow ak ni ñu la nawee depuis 1960, amaana na kumpa gi nekkoon si suñu diggante ak yow moom nga ñu commencé woon ngay défendre sàcc boobu.
Naby Vision.
Loolu xel mënu koo nangu, éthique mënu koo nangu.